717. Jërëjëf Tidiane, kontaan naa ci yow. Moom partagé na cinq personnes. Noonu laa ko bëggee de. Maximum de partage, maximum de partage, ñu dem. Amul xaar, amul xalaat. Sëñ Bada Kéemaan moom xam ngeen moom international, amul xalaat, amul xaar. Maximum de partage gars yi. Jërëjëf, jërëjëf mineur, kontaan naa ci yow. Jërëjëf, merci beaucoup Fatima, jërëjëf, merci, kontaan naa. Abi, jërëjëf, kontaan naa, merci beaucoup. Noonu laa ko bëggee de. Gars yi, booy di ngeen dem liggéey de. Booy xaalis ku ko bëgg da ngay liggéey. Dugal leen cœur yu vert, pas cœur yu rouge. Useer TikTok day bañ cœur yu bu ma la ko waxaat nag, dégg nga? Bu ma ko waxaat sa morom, bëgguñu laa def lu la metti. Merci beaucoup. Aywa, mi ngi noonu. Moom ku am sa fausse compte bu yow kon da ngaa dëgër bopp. Xaaral ñu wan la, ñu njëkkee ko ci yow. Merci beaucoup, nga dem. Bu dee yaa ngi sa original compte nga taal ko, dégg nga? Cœur yu vert, bul dugal cœur yu rouge. Boo mënta dugal cœur yu vert, bàyyi noonu. Sinon dama lay bloqué nga dem. Sëñ Bada day wax de, xaaral moom la ak maa am temps may bloqué nga dem. Donc mi ngi noonu. Voilà, xaaral moom la. Allez-y kon, parce que bëgguma bloqué koo xamante ni après danga may woo téléphone naan ma non, du ma la débloqué. Dama lay wax. Ok gars yi, ok, yow kon bàyyi ma bloqué la nga dem, parce que tu l'as fait deux fois. Donc allez-y. Léegi mi ngi nii, sëñ Bada moom day live ba mu neex. Damay live ba mu neex parce que Sidi Birahim. Xaar moom la kay. Aywa, kon na leer. Waaw, man moom damay live ba mu neex, wax dëgg Yàlla. Jot rek, temps rek laa am. Gars yi, mi ngi noonu. Léegi Latzo, xam ngeen ko. Latzo kenn du ko laajte ci réew mi. Leer na, mi ngi noonu. Bii xaar ma indi leen ko. Borom compte yi doog a ñëw, yi doog a ñëw, bëgguma leen bloqué, parce que bu ma bloqué man du ma débloqué. Ku mënta dugal cœur yu vert, toogal nga seetaan, parce que TikTok day bañ cœur yu rouge. Man soo ma mayee cœur yu rouge, du ma très live, du très sama live sénégalais yi seetaan ko. Yow nañ ciy bloqué, nga am lu la metti, ndax ñun Yàlla moo ñu teg fii def ñuy ay live kat. Ñun dañuy live ba ñu Yàlla defee ñuy ay live kat, jox nañu ay moyens, jox ñu ay matukaay yu ñu mën a gérer suñu live. Donc duma ci revenir lu bari, dootuma ci revenir, duma tudd turu kenn. Dama lay bloqué immédiatement, da ngay jékki-jékki dootoo gis sa bopp. Donc nit ñi duñ xam ne sax bloqué naa la, fekk laal naa la ko bu yàgg, dem nga. Donc mi ngi noonu, leer na. Te duma débloqué, parce que man kenn duma woo naan ma débloqué wala nangam. Écrit, écrit, xaaral, def naa la modérateur, na gaaw. Aywa, dimbali ma ci liggéey boobu. Ana nga bul miite, bloqué la mu dem. Aywa, écrit, yaa ngi noonu, def naa la ko. Donc voyez encore li tax ma koy wax, parce que am na ñoo xam ne xëy na duñ dégg li tax ma ciy répété. Tapoté leen ngeen partagé. Li tax ma koy répété, am na ñoo xam ne ñu ngi doog a ñëw ci live bi, duñ dégg, dañuy am yéene rek di dugal ay cœur. Donc sëñ Bada da lay daal di mute, daal lay bloqué immédiat, du tudd sa tur. Sénégalais yi duñ xam ne sax man bloqué naa la. Donc tu vois, donc pour yéen ñi doog a ñëw, dugal leen. Ku mënta dugal cœur vert, toogal nga seetaan, parce que jarul ngay dugal cœur bu rouge. TikTok nee na day bañ cœur bu rouge, donc c'est pas la peine. Donc mi ngi noonu. Ñun nag bu ngeen sonnul, ñun duñ sonn, duñ tàyyi, parce que on est là pour ça, on est là pour combattre, pour xeex. Dañoo xeex ba agsi fii, donc duñ sonn, duñ tàyyi, te kenn mënuñu yàqal. Tapoter, partager maximum, ma jox leen kaa bi, nampal leen ko. Kii bloqué mu dem. Ah, bloqué, man dama koy téye fii ñëpp, même bu dee kii bi affiche bi dafa gaaw sax, dama koy téye fii mu taxaw. Donc ma jox leen, nampal leen kaa bi mu gaaw. Donc maximum de partage, maximum. Merci beaucoup. Am naa 818 partage, 1000 partage laa bëgg ma démarrer kaa bi.
Dem leen gendarmerie Kër Massar, fu ngeen sànni mbartu mu toj. Actuellement fi may wax ak yéen, fu ngeen sànni mbartu mu toj. Dem leen gendarmerie Kër Massar. Donc fu ngeen sànni mbartu mu toj. Dem leen gendarmerie Kër Massar, fu ngeen sànni mbartu mu toj. Waaw, Mara du Peuple mooy wax ak yéen. Jërëjëf gendarmerie Kër Massar, jërëjëf commandant, jërëjëf adjudant, kontaan nañ ci yéen, seen liggéey rafet na. Bébé Rama, Bébé Rama, waaw, merci. Écrit nii laa ko bëggee de. Fii jàmm rek, live rek. Man saagawuma kenn, dugguma ci vie privée kenn. Vie privée mooy ñëw dox ba ñëw ci public bi. Voilà, merci beaucoup. Écrit dema bloquer, bul muter, s'il vous plaît. Dimbale ma, ku dugal cœur bu rouge, kooku dafa jug pour yàq. Il n'est pas mon partenaire. Bloqué ko wala ma dindi sa modérateur. Bloqueel ma donc, bul ma dinil, bul ma dinil. Bloqueel ma immédiatement mu dem. Bul ma bu ko muter, bu ko muter, s'il vous plaît, bu ko muter. Bloqueel ma ko. Man maay wax ak yow nag. Boo muter maa ngi koy gis, boo bloqué maa ngi koy, boo bloqué maa ngi koy xam. Boo bloqué sama xol di gundaandaat. Ok, d'accord, bloqueel ma mu dem. Voilà, donc mi ngi noonu. Léegi Bébé Rama mii, Bébé Rama nee nañ ko taraw lis jàpp. Maximum de partage. Bébé Rama fekk nañ ko mu togg añam ba pare, añ ba suur bay maccaatu di waaj a dem màggali Tuuba. Ñu ne ko taraw lis jàpp, ne ko Bébé Rama, mu ne waaw, ñu ne ko doo màggali. Yow ni ñu defoon mbokkum njaayu Aziz Dabala daaw, noonu lañ lay defaat. Xam nga booy reyoon Aziz, ñoom Aziz Dabala, ci màggal gi nañ leen jàppee, màggal gi nañ leen doon seppi benn par benn. Ndës ñu fekk ko Touba, ne ko taraw lis jàpp. Omar ñu ne ko taraw lis jàpp. Assane ñu ne ko taraw lis jàpp. Ousseynou ñu ne ko taraw lis jàpp. Nabou Leye ñu ne ko taraw lis jàpp. Période màggal gi, màggal gi di xaar, maanaam màggalu Touba moom dafa mel ni artistes yi baaxle wuñ ci, maanaam jigul artistes yi moom. Waaw, artistes yi nag chaque jour ma wax leen ko, dem leen ngeen liggéey, dem leen ngeen liggéey te bàyyi seen kii yi. Wax dëgg Yàlla, parce que nit boo bëggee xaalis da ngay nangoo liggéey, toj sa xuttu xatta. 3400 gars yi, partagé leen ngeen dugal cœur yi vert yi. Merci beaucoup. Tapoté leen ngeen partagé, dugal cœur yi vert yi. Tapoté leen ngeen partagé, dugal cœur yi vert yi. Serigne Babacar, xaar ma def la modérateur nga, parce que li may wax bëgg naa nga jàppale ma ci blocage yi. Del ma bloqueel man, bloqueel ma, bul ma miital nga, dégg nga? Sinon ma dindi ko. Def naa la ngay modérateur, mën a def lépp bu la neexee, mën a télécharger vidéo, mën a def lu la neex. Dema bloqueel compte bu ma am, ñu ngi koy signalé. Voilà, xaaral moon la. Waaw, dema bloqueel. Blocage laa bëgg, blocage. Waaw, blocage laa bëgg, parce que man yàquma fi kenn. Chaque jour moo ko, man du ma influenceur yooyu di yàq nit wala di dugg sama yoon nekkut. Bindal leen ma ci commentaire ne sëñ Bada Kéemaan moom nekkatul ci lu ñàkk fayda. Yéen loolu leer na leen. Man fu gars yi di coowee sax du ma fa nekk, du ngeen ma fa séen, du ngeen ma fa dégg. Nekkuma ci yooyu, saagawu ma ndey kenn tamit, ku ma deful dara sama yoon nekkul ci yooyu. Yéen loolu leer na leen. Mara du Peuple day liggéey, jaamu Yàlla, jàpp njàmburam. Bu kaa bu mag amee ma génn taxaw wax. Donc waaw, kon loolu leer na. Dugguma ci vie privée jàmbur. Vie privée mooy ñëw ci vie publique bi, ma génne ko. Donc damay joxe information. Donc bullshit yi duñ bëgg ma joxe information. Man nag du ma tàyyi, du ma sonn, parce que man maa opté live. Donc comme dama opté live nii rek lay mën a demee. Donc da ngay xeex te àdduna xeex la ba mu jeex. Donc àdduna xeex la ba mu jeex. Donc tapoté leen ngeen partage. Sëñ Babacar, yéen bloqué woo leen de, man rek maay bloqué. Bloqué woo leen de, man rek maay bloqué ba léegi, ba léegi maa ngi bloqué. Donc tapoté leen ngeen partagé. Donc Bébé Rama eggaguma 1000 partage de, du ma wax nag eggaguma 1000 partage de. 1000 partage laa soxla. Yéen ñi fi nekk gu mu néew, partagé leen live mu dem. Ñoom bugguñu sëñ Bada di wax, arrangé wu leen, mais sëñ Bada day wax. Li ma yor moom dama koy génne. Blocage rek man kay.
Ak maam fu la yooyu, sëñ Babacar wala modérateur bi neexu la nga wax ma bokk. Gisuma la de, def ma signe. Gisuma ngeen bloqué de. Merci beaucoup, jërëjëf Bada Sël. Waaw, Baye Fall yi moom mën na àndal moom, nante yëpp mën na àndal. Ku dugal cœur bu rouge rek bloqué ma, amul sentiment, amul xaaral mu dem te ñëw. Loolu moom nëbbuma ko, waxuma ko ci suuf, waxuma ko ci kaw, laa koy wax. Ku dugal cœur bu rouge, bloqué ko mu dem. Ku dugal cœur bu rouge, bloqué ko mu dem. Donte wàññiwu ma dara, mais bloqué ko. Man wàññiwu ma dara. Waaw, partagé leen live bi, gars yi, mu dem. 1000 laa soxla, 1000 ma ñëw. 1000, 1000 laa soxla, 1000. Waaw, léegi mi ngi noonu, 1000 laa soxla, ma démarré, du ma taxaw. Merci beaucoup, kontaan naa ci yow de, jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa ci yéen. Maa ngi koy gis fii. Na ñëw, na gaaw, na gaaw, waruma leen gën a gaaw de, waruma leen gën a gaaw. Aywa, na dem. Léegi information bi ma leen di jox tey, nàmpal leen ko tey, bàyyi ñëw na. Aywa, am naa 1000 partage. Jërë ngeen jëf, yaa rasul, jërëjëf. Ana daggkat yi? Commencé leen dagg. Xale bu jigéen bii di ànd ak ñoom Latzo. Latzo xam ngeen ko, kii mooy Bébé Rama. Bébé Rama nee nañ ko taraw lis jàpp, dañ ko fekk nag muy añ di maccaat lang waxtaan di belli di ambiance, doon waajal dem màggal Tuubaa. Gars yi ne ko taraw lis jàpp, ne ko Bébé Rama, mu ne waa, ñu ne ko loo dem màggal li. Bébé Rama nag dafa am benn xale bu góor bu ndaw, mineur, bu mu ne taraw lis jàpp di ko tëddee. Xale bu góor mineur la ne taraw lis jàpp ñirib fat ko di ko tëddee. Loolu ngeen di bañ ma wax, moo tax ngeen di ñëw di signaler compte bi. Maa koy wax ak jàmm ba mu neex. Gars yi tàgg nañ ko, day dugg YouTube, ma ngay dem YouTube, ma ngay dem Facebook, ma ngay dem Instagram, ma ngay dem Sénégal. Mara du peuple du dulal kenn, man du ma fen. Nee nañ ko taraw lis jàpp. Léegi booy bi, papaam ku am xaalis la, commerçant bu mag a mag la ci réew mi. Dinaa ci ñëw jaar ci turam ngeen di dégg. Man maa leen di nàmpal lu leer. Xale bu jigéen bi ne ko taraw lis jàpp, di ko mbaraan guddi, di ko mbaraan bëccëg, mu di ko jox alalu baay ji, di ko génne, di ko jox, di ko jox alalu baay ji. Bébé Rama mii loolu doyu ko ak ñoom Latzo, parce que chaque jour ma wax leen ko, man ca daara ja laa nekkoon. Jàngkatu xaside yii, ku ci commencé jàng benn bayit, ñaari bayit, ñu commencé laan ay ndeysaan fii sa waay, sa baat bi neex na de. Suba mu dem jënd kolu 7 mètres, kaala woo ko, jënd ay marakisam yu toll ni Pajero teg ko, buy dox di yolosi yolosi, dootul nangoo liggéey, dem fenn, daal di commencé seex. Buy nelawee 2 heures lay yeewu, ñu tegal ko añam, café Touba, ndékki, mu seex. Booy sow bis bi noonu la demee. Ku ci commencé génne benn son way mu neex, wala nga joué théâtre wala sketch, sénégalais yi di ko bëggee, di la taf fu ne, di wax ci yow, nga doon star te tojoo fenn. Boo doon soudeur, da ngay bàyyi soudé bi. Boo doon maçon, da ngay bàyyi maçon bi, parce que yow jommale nga sa bopp dem di liggéey menuisier. Jommale nga ko sa bopp, jommale nga sa bopp dem di liggéey menuisier. Donc dootoo ko liggéey, dootoo dugg car rapide, dootoo dugg taxi yi, dootoo dugg njaga njaay, ay yangu ngay laaj ak wala ngay luye oto, nekk ci appartement luxe yi, VIP. Dootoo wax ak sax sa yenn xarit yi. Ku la woo téléphone daanaka du la jot, parce que yow jàpp nga sa bopp star te doo nangu toj sa xuttu xatte gi. Te américain yi dañuy doon star, mais dañuy am métier, dañuy am seeni diplôme. Tubaab yi Dañuy doon ay footballeur, mais dañuy am métier. Nit da ngay am métier, mooy tax nga mën a moom sa bopp. Booy appartement de luxe, oto bu rafet, nay neex, volet suus. Boo tàmmee fii boobu nag, bu dëkk bi xawee changé tuuti, da ngay dugg ci loo xamante ne mënuloo ko. Léegi booy bi bébé Rama mii jël booy bu góor bi, boole kook ci gang bi, boole kook ci gang bi lu tollook ay huit booy yu góor, ay huit personnes. Booy yi di ko woo téléphone, di ko menacé, naan ko jox ñu xaalis wala ñu boole la ak sa papa. Booy bi tamit nekk dof, di roccet di jox booy yi, di roccet di jox booy yi, di roccet di jox booy yi, booy yi di jënd oto, di louer appartement, di jëndi moto. Fii may wax ak yéen nii, gendarmerie Kër Massar nee nañ taraw lis booy yi jàpp, nangu noon oto yi. Bu ngeen demee, oto yi ña nga fa gaare. Bu ngeen demee, moto yi ña nga fa gaare. Mara du peuple mooy wax ak yéen, Serigne Bada Kéemaan, sucré pimenté sans danger. Xale baa gi bàyyi ñëw na, maay wax ak yéen nii la kaa bi demee. Nii may wax ak yéen nii, bu ngeen demee gendarmerie Kër Massar, oto yaa nga fa gaare, moto yaa nga fa gaare. Latzo xam ngeen ko, Bébé Rama xam ngeen ko, ñooy nekk. Jigéen jigéen ndekete dóorkat, sàcc international, bandi international, bandi multi dimension mi ngi. Déggoo ma de, bandi multi dimension mi ngi nii, bandi multi dimension mi ngi nii. Xale bu jigéen bii Rama, yéen ñi doon bañ may wax kaa bi, maa ngi wax kaa bi de. Du ngeen ñëw saboté. Fii laa koy riijee ba mu neex. Fii lay sëñ Bada Kéemaan di laay fe ba mu neex. Voilà, leer na. Ramata, yaa ngi modéré, del modéré de. Xale bu jigéen bii, bébé Rama mii, diilkat international, dóorkat international, bandi multidimension mi ngi. Ku ko jàpp-jàpp bandi, ku ko jàpp-jàpp woyu. Fii may wax ak yéen, ma nga gendarmerie Kër Massar, ñu teg ko ci benn ruq mu toog. Buy sawi day tàggoo, buy naan day tàggoo, buy day sax fi mu toll day tàggoo. Ma nga ci benn ruq. Bébé Rama, lu la jaral lii, bébé Rama? Bébé Rama, lu la jaral lii, bébé Rama? Bébé Rama, lan moo la jaral lii? Di jëlee ci xaalis ci booy bu ndaw, dem ba doyatu la, te xaalis ba ngay jël yaa ngi koy jox ay ñoom góor, di ko séq ak booy yi. Yaa ngi may dégg, lu ne nga dugg ci parce que lan? Vie de luxe, appartement meublé, volet suus, nangu woto coxutu xate gi. Nangu woto coxutu xate gi, nga nekk jigéen. Te boo leen gisee, ñu ngi lay jaay affaire, di bang bangaloog, di weng weng, lu mel ni ku am fulla, ku am fayda, am personnalité, gàtt duul yoruñu ko. Parce que lan? Xëyoo leen, gontoo leen, jàppee seen bopp ay star yu mag, te du ngeen star, tojoo leen fenn. Yéen Sénégal rek, mbuucaa mbuuc yi ñoo leen di seetaan. Mag mu am fulla du leen seetaan. Ndekete booy yéen ay dealer ngeen, ndekete booy yéen ay duulkat ngeen, ay sàcc ngeen. Fii lay lépp di leeree ak Mara du Peuple. Du ma nëbb dara. Man li Sénégalais yi di nëbb, na bañ a na bum siiw ak buñ ko wax ak Mara du Peuple moo koy nampal waa timam ba pare nekk samay bagage. Man jàpp sama njàmbur, man dama leen lijjanti, faalewu ma leen. Latzo, Mara du Peuple lijjantiwu la. Yow xamoon nga ne danañ tase maag yow. Latzo, àdduna dafa gudd tànk, yaa ngi may seetaan. Àdduna, Latzo, Latzo, àdduna dafa gudd tànk. Xam nga ma, xam ngak man duma duul. Dem leen gendarmerie Kër Massar. Mara du Peuple du fenal kenn.
Man yàbbuma sama waa tim ba leen di fenal. Duma leen fenal, duma leen duulal, ñoom xam nañ loolu. Man sama tim, ñoom xam nañ Mara du Peuple, xam nañ Mara du Peuple daa wóor. Mara du Peuple moom information bu wow kom bu ñor xomb laay teg ci taabal ji. Man lu leer mooy tax ma taal, du ma taalantu. Waaw, ku naan ma day fen ak day nangam moom, après boo toogaatee yow yaay rus. Commentaire yi da ngay commentaire, mais après yow yaay rus. Mais nag amoo leen jom malheureusement. Waaw, amoo leen jom. Dafa am ñoo xam ne amuñu jom. Xam nga jom ci yaay la, ndey. Sa ndey bu amee jom rek nga am jom. Mais man du ma waxatu, du ma fen. Bébé Rama mi du màggali, bii du màggali, ndax du kaabu ndaw, ndax kam doon tëddal mineur la, mineur, xale bu ndaw. Bu amee 18 ans ci lay yem. Booy bi bu amee 18 ans ci lay yem. Ahmed kam doon tëddal mineur la, su amee 18 ans ca la yem. Waaw, yemul ci loolu, vol en réunion, association de malfaiteurs, loolu du kaa bu ndaw de, loolu mënoo koo màggalee de. Association malfaiteur, non, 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 loolu du kaa bu ndaw. D'accord, bu la neexee 18 ans du mineur, ok, d'accord. Ah, waaye jàpp naa ne daal bu amee 18 ans tamit, ah, mën naa am xëy na 18 ans yi mat. Kii Rama la, Rama bi ànd ak Latso, kili kili gi ñoom kili googu la. Ah, merci beaucoup la merveille, du ma fen. En tout cas daal xale bi ay atam moom du ma ci sori, waaye ci li ma nàmp moom bu amee 18 ans ca lay yem. Booy bi daal mineur la. Gendarmerie Kër Massar nag ñoo ne ko taraw lis jàpp. Adjudant Omar Diouf def na ci liggéey bu mucc ayib, ndax moo doon topp kaa bi. Maanaam gendarmerie Kër Massar ñëppay liggéey, tàmbalee ca commandant, gàcce ngalaama. Waa brigade de recherche, chaque jour ngeen dégg ko, ay ñoom Baye Fall, gàcce ngalaama. Adjudant yi, macha Allah, adjudant Omar Diouf ku ñàkk caaxaan, séeréer la, dof la. Kooku nekkul ci ay caaxaan. Dossier bu mu topp du ko bàyyi te kenn du ko ger. Déedéet, bu doon ger la, booy yi am nañu moyen te ñëpp xam nañ leen, siiw nañ, mais nekkul ci loolu. Looluy dëgg-dëgg adjudant, dëgg-dëgg gendarme, kookuy dëgg-dëgg kuy servir réewam. Déggoo ma de, Mara du Peuple mooy wax ak yéen. Ku ñuy wax adjudant Omar Diouf moo ànd ak oto ba. Adjudant Omar Diouf moo ànd ak oto bi, yor ay manotam, yor ay soldaaram, def descente ne taraw lis boy yi ak huit boy yi nga xamante ne nii ñoo doon menacé boy bu góor bi, di menacé boy bu góor, boy bu góor bi di leen jox xaalis, ñu ci jënd ay oto ak ay moto di ko dawal. Bébé Rama, lu ko jaral lii? Chaque jour ma wax leen ko, yéen da ngeen di gis gars yi ci écran bi nii rek, fan leen, bëgg leen ni kii moo baax, nangam ak kërëb kërëb, dof ci moom, bëgg a mel ni moom, te fekk ne boo xamoon li muy dund danga naan c'est pas possible. Gis nga fii koo fi mën di ñee te liggéeyut, bu ko ñee. Booy ñee, chaque jour ma wax leen ko, ñee leen kuy liggéey, kuy toj xuttu xataam, di ñaq, di liggéey, di yor xaalisam. Mais ku dul liggéey jarta ñee, parce que xamoo ci lu mu nekk, xamoo nu muy amee alalam. Xale bu jigéen bi dafa tojle. Am na ñoo xam ne dañuy cagatu di jaay seen bopp, ay théâtre kat, ay mannequin, ay lu kenn xamut. Waaw, bii dafa feeñle, mais munoo boole bëgg di sol lu rafet, téléphone bu rafet, cheveux, appartement de luxe fu la fekk, oto bu rafet fu la fekk, te liggéeyoo mënta nekk. Am na looy def. Am na ci loo ne. Mara du Peuple mooy wax ak yéen.
Mooy lii. Boo yéexee ñëw doo comprendre, da ngay teel a ñëw. Mara du Peuple, boo gisee mu taal notification bi wàcc, da ngay toog xaar, parce que man duma ci jaaraat te duma ci laay faat. Ñoom sëñ Bada, ñoom ñi may topp xam na loolu. Sëñ Bada moom du nekk ci benn cas di ci yëy, di ci yàbbi, di ci yëy, di ci yàbbi. Man bu ma ci xasee dóor fëgg, jeex na, damay dem. Bu ngeen ma gisaatee tey jeudi, vendredi, samedi, kañ dimanche ngeen may gisaat, incha Allah rabbi. Sëñ Bada nekkul ci yooyu. Man l'essentiel laay teg, kaa laay teg, pare dem. Merci Ramata. Ñoom xam nan ma, man nekkuma ci yooyu. Boo gisee notification wàcc wala ñu partagé la, dawal nga ñëw toog xaar, parce que man nekkuma ci yooyu. Loolu influenceurs yi ñoo ci nekk. Waaw, ñoom ñooy jël benn cas di ci xëy matin, midi, soir, xëy matin, bëgg visibilité, buzz ak vie ak yooyu. Sëñ Bada am na loolu ba pare. Man nekkatuma ci loolu. Leen laay wut fi mu toll lu bokkul ak loolu. Ah, nekkatuma ci loolu. Bu ngeen ma gisaatee tey jii nii, 3 jours ngeen may gisaat, incha Allah rabbi laay taalaat. Xanaa li ci des ngeen seetaan ko YouTube, gaa yi ko dagg ak dagg-dagg yi ak Facebook ak yooyu, mais man pare naa ci. Waaw, Mara di boobu moom da ngay toog xaar rek. Boo iñaanee tapoté moom wala nga iñaanee partagé ba dem moom, da ngay toog xaar rek. Waaw, jërëjëf Modou, jaajëf. Waaw, man kay du ma ci yee, du ma fi nekk. Yooyu nekkuma ci. Yooyu influenceurs yi ñoo ci nekk di taal matin, midi, soir. Déedéet, man kay kaa bu mag rek, te kaa bu ndaw du ma ci wax. Kaa bu mag ma génn taal pare dugaat sama ruq. Jaajëf max, jeex na. 3 jours ngeen may gisaat. Wëratuma dara, wëratuma buzz, wëratuma visibilité, yoratuma yooyu, wëratuma ko. Leneen laay wër fi mu toll lu bokkul ak loolu. Moo tax nekkatuma ci loolu. Te nii ma ko waxee laa koy defee, barke Sidi Biram. Te man heure bu ma taalee gars yi ñëw, mais nekkatuma ci loolu. Waaw, damay bëgg su ma taalee rek joxe lu fulla ak fayda, lu récent, loo xam te ne boo wàccee sama live di nga am looy waxtaanee. Lu ma nit bañ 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 toog sa wet tamit, bu waxee nga ne ko: "Ah, sëñ Bada lii la fi teg," te kenn du ko dindi. Jeex na. Waaw, bàyyi faa les góor Yàlla yi moom ñu dëggu ñi man na ni àndal nante yi, gaa yi dëgg yi non man nañ jox bopp. Ñoom kenn du ma dingat parce que ñoom dëgg nañ xam. Waaw, jërëjëf max officiel. Ñoom ci dëgg nañuy dox. Waaw, mais bojo bojo yeeg buusi bi ñoom kenn soxlawu leen. Kon rek ñoom doo dem, dañ lay tardel, sonal la. Waaw, bu la taggee tey, suba ñu xas la. Soxlawuma leen, dafa leer. Kaa bi daal tegal naa leen ko, nàmpal naa leen, bàyyi nàmpal na leen, bàyyi nàmpal na leen wala nàmpaltuma leen. Kaawu jigéen ñi waxoon naa leen ko, tijjeeku na. Léegi nag problème bi mooy kaa yi fii nañu nekk naan non, Mara du Peuple fan lay nàmpee, fu muy jëlee kaa yi. Non, c'est que sëñ Bada comme Californie day enregistré waate. Adama moom daa enregistré, enregistré ba kenn joxatu ko kaa. Léegi mu ne bàyyi na kaa yi, te fekk na moom kaayee ko bàyyi, parce que kenn woowatu ko, ndax ku ko woo mu enregistré la. Ku enregistré Wally Seck, Sidi Diop, Matar Diop suba teel, Mbay Si, ku ne kilifa goo mën a lim, boos enregistré na ko, ñëpp a ko bax, kilifa yëpp a ko daw. Mu ne daa ba kaay, te fekk ne kaayee ko ba amatul information. Fi mu toll ci Ousmane Sonko daal lay xëy saaga ndey Jomaay. Loolu daal la mën a def. Bu xëyee day saaga ndey Jomaay, waa Pastef fi di ko tapateel. Loolu kese la mën a def. Kali day enregistré waat. Gars yi wóoluwuñ kenn, Mara du Peuple lañ wóolu. Balaa journaux yi bind, man ma jox leen kaa bi, nampal leen ko. Te la ma leen ciy nampal la ci ginnaaw, journaux yi du ko mën a bind, télé du ko mën a bind, parce que télé bu ko bind wala rajo bu ko bind ñu daaneel la. Mais man Mara du Peuple dama leen koy nampal, tegal leen ko, parce que gars yi mënuñ ci mën tus. Noonu la kaa bi demee, loolu rek la. Non, du ma fen. Waaw, ñaanal leen ma rek bu ma juum. Waaw, jërëjëf, jërëjëf la merveille. Non, du ma fen moom, nii ma ko nettali daal nii la demee. Xale bii, jigéen bii muy bébé Rama, mi ngi nii, compte am moo nekk nii, compte TikTok am. Compte TikTok am moo nekk nii, gis ngeen ko nii, 80 presque, léegi mu am 1 million. Ñu ne ko tarawlis jàpp am na 14 000 j'aime. Bébé Rama moo nekk nii. Non, du ma fen. Jërëjëf. Waaw, Yàlla bu ma juum. Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, bébé Rama moomu nee nañ ko terroriste jàpp gendarmerie Kër Massar. Gàcce ngalaama commandant, gàcce ngalaama procureur Salif Diko, gàcce ngalaama adjudant Omar Diouf. Jërëjëf mon accident, Yàlla na la Yàlla fay.
Nee nañ ko taraw liis jàpp. Benn boy bu ndaw la doon tëddee. Am na ñu ne mineur la, am na ñu ne 18 ans la am. Xam naa 18 ans yi kon doy doog a mat wala 18 ans yi matagul, au cas bu ngeen ci déggee dara. Mais daal xam naa ne bu mënta ñàkk, bu mënta ñàkk mooy bu amee 18 ans daal, 18 ans yi day doog a mat, 18 ans yi day doog a mat. Waaw, nee nañ ko taraw lis jàpp, da ko doon tëddee, di ko laaj xaalis, di ko mbaraat guddeeg bëccëg, matin, midi, soir, nuit et jour. Waaw, léegi nag Rama mi extorsion de fonds, le délit bi tudd kii nee na extorsion de fonds, extorsion de fonds, est-ce que loolu rëy na? Waaw, loolu doon def. Kon fi mu toll nii bébé Rama, association malfaiteur dañ koy tàppeel. Association malfaiteur en général, ah, mën na am ñu yóbbu ko flagrant délit, mais bu ñàkkee sens, mandat dépôt la jëm. Mais nag heureusement jàpp nañ leen ñoom ñëpp. Ci li ma yaakaar, bu desee du bari, parce que jàpp nañ huit personnes, huit booy jàpp nañ leen. Waaw, bu dee booy bi 18 ans, parce que kii nee na 18 ans du mineur, am na ko ko bind sànq. Mais xale bi bu fekkee ne 18 ans yi daal mat na, xam naa ne ca lay yem. Xaw ma nga ndax 18 ans atte mineur ñu koy atte wala duñ ko atte atte mineur, mais 18 ans daal am na ko. Corruption de jeunesse, parce que xale bu jigéen bii, bébé Rama mii, mën naa jur xale bu góor bi 18 ans. Waaw, mën na koo jur. Man nag information bi ni mu ñëwee laa leen koy joxee, waxuma ak benn dof. Man Baye Fallé lay waxal, sëñ Bada nante yi lay waxal, sëñ Bada yi, sëñ Bada Kéemaan rijaale lay waxal, góor Yàlla yi, man ñoom lay waxal. Ñoom duñ ma saaga, parce que sëñ Bada li mu leen di wax xam na ne lu wér la, lu tegu la. Du ma wax ak dof, ndax Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala waxul ak ñëpp. Loolu na leer tamit de, Yàlla bi muy wax ak nit ñi du ñëpp la waxal, dafa tànn ci ñi muy waxal, boroom xel lay waxal. Donc man damay joxe information, te man sama information bu ko télé yi waxee wala rajo yi waxee, man du ma rus, du ma sëgg. Di nga bëgg ñëwaat ci sëñ Bada ngir leerluwaat, parce que di nga xam ne sëñ Bada li muy wax fennu ci, yokku ci, xanaa kay ma am sax lu ma ci desal. Waaw, boroom xel yi, jërëjëf. Noonu la demee. Xumaag benn jaaykatu màdd ak jaaykatu tàngal wala jaaykatu diw ak yooyu, wala ñiy topp ñooñu nga xam te ne xaqataay fii reetaan, waxuma ak ñooñu, déedéet. Sëñ Bada ci lu wér la toog di ko wax, di ko joxe. Yàquma nit, tuumaaluma nit, bañ naa ko ba nekkuma ci TikTok bi chaque jour, nekkuma ci matin, nekkuma ci midi, nekkuma ci soir, nekkuma ci benn cas di ci yëy chaque jour. Bu ma taalee tey nii, 3 jours laay taalaat, xanaa information bu bees génn ma taal, mais bu dul loolu taaluma nii, wala ma am envie ambiance ma taal ambiance. Jeex na. Ku sa xol di dagg nag wala nangam, yow la, sa problème la. Man kenn du ma fou de le reste. Leer na, voilà. En tout cas bébé Rama mi, xaw ma lu ko jaral lii, moo ko def, ñu wax ko. Une information la ñuy jàllale. Moo jël xale bu ndaw di ko tëddee matin, midi, soir, di ko mbaraan, xale bu góor bi di tibb alalu baayam di ko jox, ñu ci les appartement yu rafet, 24 carats yi. Merci waaye jërëjëf, kontaan naa ci or yi. Waaw, dee ci wax nay biir nay saf-sap, loolu laa bëgg. Waaw, donc noonu la kaa bi demee. Mu koy tëddee matin, midi, soir, booy bi di jël xale su papaam di ko jox. Xam nga rek jeeg bu nekk jeeg moom, jël xale bu ndaw di ko ñamal, tàmmal ko yenn yi moom, pour mu bala du yomb, du yomb, comprendre nga? Waaw, jërëjëf Assane Diop, Assane Sow, merci. Non, du yomb, comprendre noonu la kaa bi demee. Léegi nag mi ngi noonu, dem na ba tàmmal ko. Xam naa dem ba booy bi tamit jikkoy góor commencé ko jàpp, wala boo xale bu jigéen bi Rama commencé ëppal, bëgg Bëgg lu gën a kawe loolu. Léegi nag xam naa ne mu boole koo gang bi, mu boole koo gang bi, gang bi nag di ko encaissé. Waaw, ne ko boo ñu joxul nangam, ñu boole la ak sa papa. Waaw, parce que booy yi xam naa am nañ ay vidéo, xam nga, ay yuñ ko mën a chantage ak yooyu yëpp, booy dajale ko. Léegi nag booy bi ragal parce que xale la. Donc noonu la demee. Booy tamit di leen jox. Booy jënd, jot nañ ci jënd ay oto. Donc su ma nee ay oto, du benn oto. Jot nañ ci jënd ay moto. Donc du benn moto, du ñaar, du ñett. Luye nañ ci ay appartement. Xale bu jigéen bi def na ci boppam, tu vois. Donc noonu la cas bi demee. Voilà, donc c'est des millions, des millions, des millions. Ah, sëñ Bada moo leen nàmpalagum loolu, ngeen téye ko attendant. Mi ngi noonu. Waaw, loolu moom ngeen téye ko bu baax. Man non, tey sax defoon na, waroon naa def sortie parce que par 3 jours maa leen ko dig na leen 3 jours yéen dinaa génn. Donc maa leen dig na leen 3 jours yëpp dinaa génn, kon tey naroon naa génn. Waaw, mais nii la demee. Boobu dinaa ci ñëw. Waaw, léegi nag mi ngi noonu. Abonné leen, ngeen toog xaar ci compte bi parce que compte bi laay fee. Compte bële signalement yi dafa bari. Abonné leen ci compte bi, compte bi abonné leen ci bu baax a baax a baax. Abonné leen ci compte bi, ngeen toog xaar information yëpp fi lay wàcc. Dossier jigéen ñi tamit dinaa ci ñëw parce que téléphone yi ñu ngi koy tijji. Téléphone yi mi ngi wax. Toog leen ngeen xaar, ngeen déglu ma, ma jox leen seen ndéwénal ci màggal gi, incha Allah rabbi, ci kàttanu suñu borom ak Mara du peuple, l'enfant bi ni bien préparé, sucré, pimenté, sans danger. Xale baa ngi. Waaw, toog leen ngeen xaar. Bàyyi ñëw na, bàyyi ñëw na, waaye ñëw leen nàmp si. Waaye jërëjëf Serigne Babacar, kontaan naa ci bloqué yi de, noonu laa ko bëggee de. Ku def lu mu war a def daal, bloqué mu dem ca xaj. Looluy dëgg. Ñun moom kenn du ñu yàqal, wax dëgg Yàlla. Coow lay bëri mais kenn du ñu yàqal, dañuy dem par force. Ñun ba ngeen xoolee ba mu jug ngeen war a noppalu. Ba mu jugee du tey. Waaw, boobu ngeen war a noppalu du tey. Kon ngeen di ñëw di yàq. Am na ci ay borom compte yoo xam ne dañuy ñëw di yàq, mais man wax dëgg Yàlla noppal naa leen ci géew gi. Langue bi ñu nekk nii, langue bi ma seq ak yéen, yéen nii, langue bi nii, noppal naa leen de. Man laay fu ma chaque jour. Yéen da ngeen ni ciy xëy, ñii di ci compte, am na ñoo xam ne dañ ciy fanaan. Sëñ Bara kii man par 3 jours la koy def. Wax dëgg Yàlla nag noppal naa leen di, te mën naa def nii yéen, ndax amul leen lu ngeen ma ëppale wala boog ma ëppale leen sax. Xam man ñaari 17 Pro Max laa yor, yor fëllu iPhone 11, yor sama machine MacBook 2026 M5, moom laay doxantoo, yor samay AirPod Pro Max dernière génération, takk samay or, maa ngi yor sama kër normal, sama bon baa ngi ne di ko defar, may daf may defaral ba mu baax. Maa ngi sëñ Bada bu doon njëkkante damay def ni yéen chaque jour ma taal suba, taal ngoon. Mais ba ma xamee ne taal suba gi, taal ngoon gi du affaire bi, laa noppalu. Maanaam taal suba, taal ngoon, fanaane ci live du affaire bi, ci laa noppalu. Ndekete loolu du affaire bi. Def ni sëñ Cheikh Al Maktoum li ñu doon wax ne góor gi ci ruq bi, te saa bu génnee coow li, coow li jóg, loolooy affaire bi. Soxlawu ko, soxlawul taal guddi, soxlawul taal bëccëg, du ngeen noppalu. Mara du peuple ñirib la ko def te du ko wàcc. Ñirib ñirib laa ko def te du ma ko wàcc parce que dama leen a noppal. Bokkuma ci seen coow yooyu, man dewuma ci coalition, ànduma ci kenn. Maa ngi toog sama ruq, jàpp sama njàmbur, nekkuma ci benn coalition te maa ngi baax. Ku ñeme na nga def, ku mën def li may def kay na nga def. Par 3 jours lay taal live, macha Allah. Heure ma taalee nit ñi ñëw, Yàlla dogal nit ñi ñëw. Alhamdulilah rabbil alamina. Mais yow ku la abal kër, comme man am naa niveau ñu di ma abal kër kay, alhamdulilah rabbil alamina, sant Yàlla. Am na ñu am, am na ñoo xam ne amuñu niveau ñu leen di abal kër. Abal kër yombul di abal kër du ko defal n'importe qui. Te xam naa ne fii bi mu fi dëkkee léegi yàggul, deful un mois wala un mois ci la yem. Xam man du ma dëkk benn place. Donc mi ngi noonu. Ah, du ngeen noppalu.
Noppalu leen rek, wax dëgg Yàlla. Sëñ Bada daal la ngi baax. Waaw, Mara du peuple daal la ngi baax. Yow mi baaxul nag, sa xol di naqari, moom di nga dëkkee commentaire yu metti. Man moom, wax dëgg Yàlla, commentaire ma, man commentaire ma kenn, wax dëgg Yàlla, parce que man maa ngi baax. Man moom commentaire ma kenn parce que maa ngi baax, wax dëgg Yàlla. Di nga commentaire ba dagg, di nga bind ba dagg, di nga yuuxu ba dagg, kenn du la déglu, kenn du la tontu. Waaw, maa ngi Maroc gi di baax. Man moom, wax dëgg Yàlla, moom di nga commentaire ba dagg moom. Sëñ Bada moom mi ngi baax, ñi koy topp ñi ngi koy topp. Kenn ku ne ak ñi lay topp ci réew mi. Ni nga amee fulla ne toppoo sëñ Bada, dafa am ñoo xam ne dañoo am fulla ak fayda wow ci ne sëñ Bada lañuy topp, moom nañ bëgg a guddeeg bëccëg. Lu ci nit man doon noppal. Maa ngi dégg Kaliphone Sall di ko wax démb. Man ku ma faalewul faalewu ma la di, ku ma bëggut bëgguma la taman tamit. Àdduna noonu rek la. Jërëjëf Ramata. Àdduna noonu la di, koo faalewul rek faalewul la. Boo yëkkatee sa loxo bii ne faalewuma diw rek, yëkkati bii ne diw faalewu ma. Boo yëkkatee sa loxo bii ne bëgguma diw rek, yëkkatil bii ne bëgguma diw, parce que li nekk ci yow moo nekk ci man. Te xam naa ne ëppale woo ma, ndax man abonné ma ci yow, topp ma la, wax dëgg Yàlla. Léegi nag boo laay VIP, maa ngi la doon bëgg a woo sax ndeysaan. Waaye laay VIP waay, barke yonent bi. Waay waay, sama PDG waay, man yow rek laay topp.
Mais Bara.
Waaw, mais PDG waay.
Mais Bara, ci loo ne?
Waaw, mais PDG, naka moom?
Mais Bara, naka bagage yi?
Waaye bagage yaa ngi nii rek, PDG, maa ngi lay bëggee. Naka moom? Laa yaa ngi reewati de.
Mais Bara.
Waaw.
Mais Bara, ala or yi mu ngi ñëw.
Waaw, or yaa ngi nii de, wax dëgg Yàlla. Àdduna.
Ala jaar Bara, ala jaar or bi.
Jaaroon.
Waaw, léegi ñeeño nga yow, xanaa sëñ Bara, léegi yow ñeeño nga.
Waaw, dégg nga, laay ba bëgg a def ñeeño de. Laay laay laay.
Sëñ Bara Kéemaan.
Waay, barke yonent bi waay. Mais VIP
Mais non, yow sama waay nga, lu yàgg dëgg la.
Non, dëgg la, yow sama waay nga. Loolu non, loolu dafa yàgg, laay VIP.
Loolu dafa leer.
Non, loolu dafa leer.
Dafa leer, barke Rasulaay.
Mais yaa ngi toj Sénégal, dégg naa xaalis bëri nga indaale.
Ah. Na ñëwal rek, na ñëwal. Loolu du dara, te mooy tourné damay jaar Maroc seet si la.
Non, dëgg la, pourtant laay.
Waaw.
Mais ñi doon wax ne laay mënul ñibbi si, laay amul këyit, laay du ñëw, laay nangam, mais man daal Sénégalais daal xam naa ne daal gars yi jaaxal na ma quoi, vraiment.
Instant tour laa daal bëggee dëgg-dëgg, Bara.
Ah.
Maa ngi nii bijouterie Buña, Pikine tëli bu mag.
Waaw, ndeysaan, suñu waa ji borom or yi ak moom.
Waaw, yow place bi yow miin nga ko yow.
Non, miin naa ko, miin naa ko, place moom miin naa ko.
Marché Zinc nga ngi nii de, marché Zinc.
Marché Zinc nga ngi nii, barke yonent bi.
Marché Zinc nga ngi nii de. Ah.
Wax nga dëgg de, place baa ngi nii de.
Ah, Bara.
Jaaykatu or bu mag bi. Kii.
Ah.
Moom rek laay topp. Moom rek laay topp.
Waaw. Grand Bara. Ci loolu
Waaye man kii rek laay topp.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Xanaa daa dellu wala Mais lépp jàmm rek.
Maa ngi fi delloo guma de. Lépp jàmm baax. Nii nii rek. Ala soxna si mi ngi ci jàmm. Siyaar nañ la. Jaajëf Bara.
Mais laay.
Mais sëñ Bara.
Laay, gars yi doon wax ne munoo ñëw, munoo ñibbisi, doo ñibbisi, laay du ñëw.
Man Bara, bi ma ñëwee ba léegi man maa ngi wër gars yi, gars yi waruñu ma de, man maa leen di wër.
Ah, man de loolu ma jaaxal.
Bara, ba ma ñëwee ba léegi maa ngi wër gars yi, gars yi waruñu ma de.
Mais man loolu ma jaaxal.
Waaw. Bara, xanaa xaw ma man ni gars yi amee ay taalibe, maa leen ëpp ay taalibe.
Non, man ma xam loolu.
Maa leen ëpp ay taalibe de.
Non, man ma xam loolu.
Barki yonent maa leen ëpp ay taalibe.
Non, man ma xam loolu.
Maa ngi nii Pikine.
Dëgg la. Vidéo yi ñu ngi fi parce que ñu ngi YouTube, bu ma ko tapé YouTube léegi génn ko. Te Wally nii nii bu la porté plainte da ngay dugg.
Xam nga saaga sa, xam nga sëñ Bara ma saaga ko.
Waaw.
Ah, rëyul si sëñ Bara fii si loone lépp jàmm. Ma saaga sëñ Bara, rëyul si sëñ Bara.
Waaw.
Waaye tey am na ñoo xam ni fan si yeeg doom yi mën naa rëy si ñoom. Wala.
Mais dama ne loolu lépp d'accord naa. Mais dama ne lu tax nga jënd, lu tax nga nangoo jënd glace? Parce que yow xam nga ne saaga ndey bi ngi ci YouTube bi.
Waaw Bara, man li may wax yëpp, man kaa ma wax la benn affaire. Man awma lu may def si àdduna du ko weddi, waaye loolu yow mën naa man saaga sëñ Bara mën naa rëy ci fans yi, waaye ndayu mbili gi yow du rëy si yow.
Ah, yow Jàpp nga ne rëyul ci Wally?
Wala déggoo li ma wax? Non, Waly sama fils la. Waly lu mu doon man la. Bara, xam nga yéen, xam nga tey ba ma lay jël di la boole Pape Diouf, di la boole Matar Diop suba teel.
dëgg la. Yaa ma njëkk a boole Pape Diouf mu way ma.
Waaw, voilà. Léegi man même Pape Diouf sax sama fils la.
Boole maag Matar Diop suba teel.
Matar Diop suba teel sama fils la.
Boole maag Sidi Diop.
Mooy mënuñoo dégg lu dul fils ah.
Waaw, dëgg la.
Voilà Bara, loolu dafa Dafa rëy ci fans yi nag, waaye man rëyul ci man.
Waaw, dëgg la. Waaw, loolu moom dëgg la vraiment.
Parce que Olof Ndiaye nee na ku la fekk nga tilim mu sang la ba nga set, solal la mbubb mu set. Fii ma nekk nii, fii la ma Waly doon fekk di ñëw di football yi. Waaw, fii ah, mais ah, ménagère am Ndiaga Euro, chaque jour maa ngi place am, sëñ Mor Thiam waxi nopp ah. Bara, ñun nag yaa ma gën a xam.
Loolu de.
Léegi nag moom bu ñëwee war naa dem soirée am, war na def vidéo ni ma Laye Gueye, parce que boobu ba léegi mi ngi naan Laye Gueye kañ la may seet si. Waaw, léegi moom day bind audience, def vidéo: sama grand frère Laye Gueye ñëw na ci dëkk bi, jour temps dina ñëw soirée. Kon ni ko Pape Diouf war a defee. Waaye jégalu de ah.
Kon dem nga fi, dem ko soirée Pape Diouf?
Non, demaguma soirée kenn, ñoom ñëpp a yem si man. Demaguma soirée kenn. Su ma demee bay génn, damay génnandoo rek. Waaw, noonu la demee rek.
Mais laay, xanaa batterie bi ngay daw?
Non, ñun dawuñu loolu. Ñun liñ takk suñu baat rek ëpp na, liñ takk suñu baat rek ëpp na loolu.
Waaw, dëgg la, loolu moom am na moom, loolu moom am na moom, wax dëgg Waaw, loolu.
Ñun dawuñu loolu. Ñun ay kilifa lañu.
Ma xool loxo yi, ma xool loxo yi, ma xool loxo yi.
Waaw, li ñu takk suñu baat rek ak li ñu takk suñu loxo yi rek ëpp na loolu.
Waaw, dëgg la.
Ah, bara, ñun duñu gone kenn de, dañuy rafetal rek, waaye duñu gone kenn de. Loolu dafa leer.
Léopard nga, léopard yaa koy daaneel, léopard.
Duñu gone kenn.
Mais bu ma moo gën mi ngi Sénégal lay, moo mi ngi Sénégal. Te moo gën yàgg na la wax doo ñibbisi de, doo ñëw de, yoroo këyit.
Non, ñu ngi déggante de, waaye newul Sénégal de.
Ah, jóge na Sénégal.
Mais moo bu ñëwee sax dañuy ànd dem soirée Wally, loolu du dara, loolu du dara.
Ah, nekkatul Sénégal.
Non, moo newul Sénégal, ñu ngi déggante waaye newul Sénégal. Wax na dina ñëw fan yi.
Kon génn na Sénégal.
Moo day dem ko ñëw, moo mi ngi ci ay business am yoo xam ne tey jii nii man xam naa ko la, dafa jëlatul affaire am rek teg ko ci mbedd mi.
Moo fan la voyagé? Mi ngi fan? Afrique, Europe, États-Unis, fan?
Moo dem na fi Angleterre, dem na fi Espagne, waaye nee na ma nekkatuma di def ay bruit. Xam nga nit ñi moom xamuñu doomu aadama. Moo kilifa la bara, xanaa xamoo ay milliards.